Gaston Production ci njiitalu Abdoulahat Ndiaye. Mbokk yi, le 18 mai ñi ngi jëm Kaolack Ndangaan. Drapeau du président du CNG, monsieur Bira Sène. Mbokk yi, kan ak kan moo koy bëre? Ñu ne Njaga Doole mel ni mi moo fa war a jàkkaarloo ak Doudou Sané. Fëgala bu Kaolack dina fa jàkkaarloo ak Sa Thiès bu Kaolack. Italie dina fa jàkkaarloo ak Minsuka. Ama numéro 2 jàkkaarloo fa ak Fils Pap Diouf. Gaynde jàkkaarloo fa ak Ngan Seras numéro 3. Juman jàkkaarloo fa ak Ousmane Faye. Mbokk yi, invité d'honneur yu Gaston Production ci bés bi bokk na ci monsieur le maire Serigne Mboup, PDG CCBM, monsieur Baye Ciss, monsieur Djili Dia, DG Sapronet, monsieur Ali Mané, monsieur Ousmane Noël Dieng, monsieur Ibou Bambara, monsieur Moussa Diamambay, monsieur Fallou Kébé. Entrée supporter bi, Gaston Production nee nañu 3000 francs. Annexe loge bi mu ne 5000 francs. Loge officielle bi mu ne 25 000 francs. Waaye mbokk yi, Gaston Production du yem ci loolu kese, ndax face to face bu mag dina fa am ci diggante Lac Rose ak Jackson Junior. Hey mbokk yi, loolu nar naa tàng de. Kaolack nag am ngeen gan le 18 mai 2024, ñu ànd ci nag ak Gaston Production.
Ak si bitim réew. Mbokk yi, tey nag ñoo ngi fii def sport, jël si ki nga mooy Saa Boxal. Ginnaaw combat Eumeu Sène ak Sa Thiès, ñoom ba tey gisuñu leen ñu génn def interview, te dañoo am ndam, te ndam ni mu neexee moom, des fois gars yi moom bu ñu amee ndam moom, macha Allah, dañoo war a génn wax ak ñi nga xam ñooy supporters yi leen doon supporter, ah, félicité leen bu baax a baax a baax. Ñuy encouragé waat Sa Thiès encore une fois bu baax a baax, di ko wax ne moom, macha Allah, xale bu yaru la, xale bu joxe respect la. Ba Eumeu Sène may ko chance ñu bëre ci fair play, Eumeu Sène am ndam ci kawam. Ñuy félicité waat Eumeu Sène bu baax a baax. Saa dama lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi. Boobu ba tey gars yi kenn gisu la, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk internet, ñu jublu si liggéey.
Auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli sant bi, sant suñu ñaari waajur, ma lay ziar bi wér, xam nga, di la bëggee, di la ñaanal jàmm, lu nuyu sama grand makan, di ko jaale lu mu bokk, muy sama papa Gaston, nekk suma mbokk, nekk suma deret. Wax dëgg Yàlla, Gaston du làmb rek, mais deret la. Di ko jaale sama grand bi Eumeu Sène, di ko jàmm monde de la lutte, xam nga, di la bëgg wér. Fi nga ma fekk tamit ma lay muy nuyu borom salle bi muy laay, ñu koy bëgg bi wér, di ko ziar, du nuyu bépp coach bi fi nekk, rawatina Mouhamed mu nekk suñu coach, ma koy bëgg bi wér, du nuyu Max, xam nga, du nuyu Ibou Sy, du nuyu Mora borom Mora Couture, du nuyu Ibrahima Ndiaye borom Dakar mobile, ma koy bëgg bi wér, xam nga, di la ziar bi wér, di nuyu sama grand Ablaye, ma koy bëgg bi wér.
Ablaye sama copain.
Ablaye sa copain, voilà, di ko bëgg bi wér wér, wax dëgg Yàlla. Xam nga, di ziar aussi en plus groupe fans club Saa Boxal, xam mu leen di bëggee ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla. Di bëggee képp kuy bëgg rek Saa Boxal, maa lay ziar.
Saa seen combat ak Sa Thiès, wàccaay bi yàggoon ngeen jël ko, ñu ne Eumeu Sène mënul dara ci Sa Thiès, Eumeu Sène mag la, Eumeu Sène jeexal na, booy bee ko dàq bëree, booy bi da koy daan. Rumeur yooyu nan ngeen ko doon dégg avant combat bi?
Waaw, rumeur yooyu ñu ngi doon dégg, mais damay jàpp ni ñàkk xam la rek. Ñàkk xam, maanaam ku ñàkk xam. Xam nit moom, soo xamulee nit, maîtriser woo ko, mën nga communiquer nu nekk. Mais képp ku xam Eumeu Sène, xam ko dëgg dëgg dëgg, yaakaar naa doo communiquer neen su moom. Mais lamb nag ak loolu ñoo ànd, ñii di nangu, ñii di nangu. Li c'est important, lu gën a assuré muy daan ñëw confirmer, te suñu borom suturaal Eumeu Sène ñëw na confirmer. Te Eumeu Sène balaa ñuy xam ni dëgg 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 du moog ñii, prochain combat am.
Prochain combat.
Prochain combat bi ngeen.
Mooy combat bii du combat.
Bii du combat, prochain combat.
Ok.
Même vrai combat la sax, mais pour gën a rassurer gars yi.
Waaw.
Pour gën a rassurer supporters yi. Xam nga njàmbaar gi nekk ci moom ak der gu nekk ci moom. Prochain combat nu ko mën a xamee.
La koy confirmer.
La koy confirmer.
Ok, durant wàccaay bi nan la doon demee? Parce que Eumeu Sène gis nan mu andi état de forme boo xam ne gëj na koo andi 6 mars 2011, donte mook Tapha Tine andi na état, mais état bi mu andi combat ma Gris rek la ma fàttali. Nan ngeen fexe ba liggéey loolu def ko ci moom, mu am contact bu jaar yoon, am physique bu jaar yoon, am musculation bu jaar yoon, ba bi mu sumee ko, boo ko xoolee rek xam ne kii góor la?
Doom day gars yi dafa am ñaari affaire yu ñuy jaawale. Dafa am ñaari affaire yu ñuy jaawale yoo xamante ni nii tey say moom la doomu aadama di jaawale.
Muy lan?
Bu njëkk, soo nekkee mbër, foog nga nekk sportif.
Waaw.
Très important. Eumeu Sène sportif la.
Waaw, dafa bëgg sport.
Dafa bëgg sport, du mbër kese, mais mbër en dehors de làmb suñu génnee sportif la.
Ok.
Dafa bëgg sport. Dafa ñeme sport, xam ko ba pare tamit yàgg ci lu tàggat ko ci mu nekk ci yaramam. Loolu moo ko mooy tey lii ci làmb. Eumeu Sène même su amul làmb, amul dara, chaque instant mi ngi si entraînement am, day entraîné, day contact.
Ok.
Day entraîné, day contact, loolu moo koy dimbali ci làmbam yëpp muy dugg. Moom xaarul bu am combat rek mu day entraîné, loo xamante ni mbër bu ndaw la war. Eumeu Sène da koy def.
Ok.
Comme yeneen gars yi ñuy xaar ba am combat door a jog, wala yeneen boy yi ñuy xaar ba am combat door a entraîné, fekku ci Eumeu Sène. Eumeu Sène am combat, ñàkk am combat, da nga ko ciy fekk si mu nekk ci liggéey bi. Loolu moo ko dimbale. Combat bi nag liggéey ci liggéey bu intense, liggéey gi ak coow ak wax joo xamante ni moom suma waay bul comprendre, mais lépp rek jël lépp dëxëñ tegee nee, nekk focus suñu bopp, nekk suñuy entraînement, xam ne lu ñuy may ndam liggéey la, te incha Allah ci kàttanu Yàlla suñu borom dana nu may ndam.
Waaw.
Eumeu Sène nag nekk ci nag en 100%, muy dégg lu nekk, di gis lu nekk, mais tontuwut, gisul loolu. Lu mu gis mooy lan? Ñëw liggéey, confirmé jour ji, bëggal ay supporters, bëggal surtout waa Pikine, parce que moment boobu nga soxla woon trop ak dynamique bu Pikine nekkoon. Lii rek firnde la. Eumeu Sène saa yu Pikine sëngee moom mu ñëw gën si ak victoire bu ngande, te loolu yaakaar naa yéen ñëpp xam ngeen ko.
Waaw, génne leen ci loolu. Ok. Si.
Waaw, saa yu Pikine sëngee moom rek mbër day ñëw génne ak grande porte, ñëw indi victoire bu ngande. Te adversaire bu nga koy amee, adversaire boo xamante ne ñi dinaan Eumeu Sène du ci génn, da ciy ñëw génnee.
Waaw, loolu am na.
Maanaam loolu noonu rek ay signe la yoo xamante ni war nu mën a bàyyi xel bu baax a baax kii Eumeu Sène, kan mooy Eumeu Sène.
Ok, léegi combat bi ñu ñëw directement ginnaaw ñëw ñaan ci entraînement yooyu noonu. Eumeu Sène ni mu bëri ak Sa Thiès ba am ndam ci kawam, bett na leen wala lu ngeen waxtaane la?
Man la bettu ma, te gaa yu ñu àndal tamit bettu ci kenn, parce que dañoo xam ku du nekkan.
Ok.
Mbër bis boo ko fekkoon contact, mbër man lu muy bëree contact sax bëree ko ci arène bi, Yàlla moo ma téye, kenn joxlu ma suukara, mais li muy bëree contact gisugum ko mu bëree ko ci arène bi ba léegi.
Ok. Waaw, man de waxoon na dina ma invité contact de.
Te incha Allah dina am, incha Allah ci kàttanu Yàlla. Yow moom suñu waay nga quoi, yow lépp loo bëgg ci ñun nag da lay yomb, parce que sa yar may na la ko, sa communication bu rafet may na la ko.
Macha Allah, macha Allah,
Mais mbër lu mu bëree contact ba léegi bëree ko ci biir arène bi.
macha Allah, macha Allah.
Mbër day bëree contact ba gars yi ñoom ñoo doyal, mais moom du bàyyi.
Ok, macha Allah.
Ñun des fois du ñu nekk di waxtaan moom di xuloo, di waxtaan moom di xuloo, mais combat lu mu koy bëgg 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 sax moom mënul gën a bëgg.
Ok.
Mais kooku dafa neex àndal, kooku dafa neex àndal ba pare nag.
Waaw, ku bëgg daa neex.
En plus lu mu gën a neex ci moom, parce que Seydina Mohamed, am na gën a tuuti si équipe bi da lay déglu,
Waaw, day joxe nopp.
day joxe nopp, xeebul kenn, xeebul kenn, benn doomu aadama képp ku nekk ci équipe bi ba ci ku gën a ndaw ci équipe bi, amul kenn ku mu xeeb ci conseil am, da lay déglu, te loolu nga ko wax da koy def.
Macha Allah. Waaw,
Même fekkee moom rul def da koy def ngir li nga ko wax.
macha Allah.
Kooku kon neex naa nekkal.
Waaw,
Man maa gën a tuuti ci gars yu muy àndal, mais lu ma ko wax da koy def,
macha Allah,
te lu ma ko bàyyi la da koy bàyyi.
macha Allah.
Te pourtant am na samay grand yu fi nekk, mais moom xoolul loolu, day xam ne ñun ñoo ànd, ñun ñoo mën a liggéey, ñun ñoo mën a ñun ñuy ànd, ñoo war a mën a booloo doon benn, xol yi ànd doon benn, communication bi doon benn.
Ah oui, ah oui. Macha Allah,
Lépp lu nit wax rek, xoolal lu ci gën a rafet nga jël ko pour loolu mën a jëm kanam.
macha Allah, macha Allah, am na solo.
Te
Léegi Eumeu Sène daan na Sa Thiès. Coow li mooy fan la Eumeu Sène jëm? Bëri naa Gris 2004, bëri moom 6 mars 2011, bëri naa Balla Gaye 8 février 2009, bëri moom 5 avril 2015, bëri naa Lac de Guiers 2009, bëri waat ak moom 4 avril 2021, bëri naa ak Bombardier 28 juillet 2018, bëri waat ak moom 27 mars 2022. Eumeu Sène dajal na cour des grands bi, ku ci nekk jox na la benn, ñaar wala ñett. Léegi fan la jëm? Bëri naa ak Modou Lo aller retour.
moo mbër instant day stand by de, day stand by day non day récupérer.
Waaw. Stand by. Non, moom du fi entraîné.
Xam nga tax muy récupérer? Ñun bu ñu bër
Récupéré da nga nekk ni salle d'entraînement, da ngay naxaate de, da ngay naxaate.
non non ñun ñoo koy téye.
Ok.
Moom téewul, ñun ñoo koy téye ni da ngay récupérer. Bu mu jógee ci combat yàggul.
Waaw.
Mbër bu mu jógee ci combat yàggul ak Tapha Tine, mu génn jox ko saakees, mu génn si. Mais tamit mbër dafa war am vie de famille tuuti quoi, ak ay njabootam, war a dund ak moom tuuti.
Waaw.
Mais mbër amul sax vie de famille, lépp da ko focus si làmb ji.
Ci entraînement.
Mais nag c'est normal moment yi ñu toll nii, xam nga mu xaw a gëstu njaboot gi tuuti, xam nga xaw a daal tuuti, xaw a xam nga nekkaat ci boppam tuuti rek, xaw a isolé wu tuuti làmb ji.
Ok.
Mais teewul ci lu ñu war a nekk suñu sport, luñ ci fu ñu war a dem lu ñu fay dem. Mais teewul nag nga nekk ak say njaboot, dund ak ñoom vie de famille, loolu dafa neex ci xol. Làmb dafa metti, làmb ci boppam moo metti.
Ok.
Soo si génnee nga naan alhamdulilahi rabbil alamin, barki Seydina Mohamed.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Benn da nga koy namm nag, da nga koy bëgg. Soo ñàkkee combat da nga koy bëgg, da ngay bëgg am làmb pour dem bëre ji. Mais am na moom moment boo xamante ni foog nga vie ak say famille, nga nekk ak ñoom.
Ok.
Moment bi moom wax dëgg Yàlla may la lu mu xaw a stand by tuuti rek. Waaw, mu stand by tuuti, après dina ñëwaat incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Ok, parce que lii nga wax ni dafa am benn mbër bu ko fi waxoon, ma jële ko, mu ne ma instant yi damay noppalu, le roi des arènes, kilifa làmb gi, ñu jekk saa yi ñu ne jël na Siteu. Kon nag yéen ñi instant yi seen noppalu gi, loolu la may jox saa boo xam loolu la may jox de.
Non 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 non, moo du demee noonu, du demee noonu.
Ah, baax na.
Instant yi nii saa dafa récupérer.
Waaw, léegi bu récupéré ba ñëw nag, kan la war a bëree?
Après nu xool rek su làmb ji wëree, pind bi wëree ba wër, Nu xool ku ñu ci war a jël rek.
Ah déet, am na xale bu fi nekk bu def ay preuve am, 13 combats 13 victoire.
Non, kooku da kan la?
Ah, xam nga ko kay.
Non, waxal.
Njaago or.
Kan?
Njaago or.
Kooku maa ngi moom la. Na ma xaar.
Ah de, baal caaxaan nag Franc.
Na ma xaar ma ñëw. Man ak moom la. Franc defagul lu tax mu war a bëre ak Eumeu Sène.
Ah déet déet, saabul wax loolu.
Champion la, mbër la. Mais defagul lu tax mu war a bëre ak Eumeu Sène.
Waaw.
Na bëre ak yéen, na bëre ak Alioune Seye.
Alioune Seye man.
Alioune Seye bu géej waay.
Non, combat la, mais mook Eumeu Sène it combat la.
Non, na bëre ak booy yooyu. Na bëre ak booy mbër dafa maye sens, may na benn, may na sens Sa Thiès.
Waaw.
Bu daan ko.
Waaw.
Instant yi doy na. Day dem récupérer ji.
Ah, parce que nag bul fàtte ne Modou Lo mii kilifa làmb ji moo may Ama Baldé sens daan, may Boy Niang sens daan, may Siteu.
Waaw.
Ok, comme Modou Lo instant yi nee nañ mooy maire Pikine. Ah, Franc nag mooy kii ba de, mooy adjoint maire de, parce que daan na Tyson 2, yéen a ko andi woon, daan na Ngeer, yéen a ko andi woon, daan na Soq, yéen a ko andi woon. Am na fa ñaar ñeent wala ñett de, kon combat.
Waaw, mais loolu yëpp làmb la. Gis nga làmb daan la rek ak daanante.
Waaw, daan ak daan.
Daanu ak daanante. Ku bañ a daanu moom bu dëgg yàlla du takk sa ngemb. Mais Franc na dem bëre gars yi suuf, na dem bëre ay moromam.
Mais ku daan Bombardier yëgsiwul.
Bombardier gars yi nu na ma yàlla baal, na ngeen ma baal ci kàddu gi nag. Mais Bombardier bu ko gars yi daan fekk na Bombardier pare na ci làmb. Bombardier bu ës bu dëgër bi gars yi daanoonu ko.
Waaw, gars yi daanuñu. Ok.
Bombardier bu wow koŋ bi nekk der.
Waaw.
Yow li ma la wax Modou Anta yaa ma gën a xam fuuf. Bombardier bu mu nekk dynamique amul benn booy bu ko ñemee woon taxaw di jël.
Waay.
Barki Seydina ma Bombardier di champion nekk der nekk bëri bëri fi champion bu nekk. Bombardier boobu ak Bombardier ak bii est-ce que c'est bokk na?
Bokk na, ok.
Bombardier bi ngay bëree mu ñëw si làmb muy am ay blessure ak Bombardier bu woon bi ës xameewul jànj ak joor.
Waaw. Wallaay.
Est-ce que Bombardier bii la? Nan waxante dëgg, yéen xam ngeen.
Waaw.
Daana gun fi mbër de.
Ok.
Bombardier dafa pare ci làmb bàyyi moo xam ne fin de carrière la nekk, mu ne xaaral ma mooy booy yi sens. Mais Bombardier bu ës dëgg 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 booy mën na koo daan.
Mais nag bu ma la déggee daa mel ni sawaru leen ci Franc, da ngeen di teggi de. Franc dafa saf de.
Sa Thiès moo gën a saf Franc fuuf, aller ak retour. Sa Thiès moo gën a saf Franc aller ak retour, te Sa Thiès moo daan Reug Reug.
Waaw, saa moo daan Reug Reug, waaw.
Reug Reug ñaata la jàpp Sa ñaata la jàpp Franc di ko daan ci mbapat yi?
Mbapat la woon.
Waaw, mbapat lépp benn la, daan moom amul mbapat, amul arène, daan moom daan la rek. Sa Thiès moo gën a saf, dàq bëre gën a gaaw, moo leen dàq bëre ñoom ñoo ñëpp. Sa Thiès moo leen dàq bëre te leen daan, moo dàq frais bëre Franc aller ak retour, ëpp ko doole tamit.
Sa Thiès moo dàq bëre Franc. Te ngeen a ñam ba xam lu muy saf ba pare, ñam leen njaago bi.
Mbër Sa Thiès booy nekk ci kaw yëpp, booy nekk ci kaw yëpp Sa Thiès moo ci tiitale te mbër ko may sens te mu gën a garaaw, mu gën a danger. Sa Thiès mu gën a danger te Sa Thiès mu ngi fi jëlee lu nekk lu ñu déggee wax lu nekk gars yi, lu nekk lu ñu ciy wax gars yi dégg ci ñu dégg ci lu nekk.
Moom champion. Ok.
Mais Eumeu Sène da ko ñëw daan avec la manière ba pare ak doole.
Waaw, dama am doole.
Waaw, kon jeex na, mi ngi noonu, dafa am doole boobu, c'est confirmé, dëgg la de, nekkul loo xamante ni nii lu mu wax la nii ci bëgg la ma bëgg te doo ko confirmé jour làmb ja.
Ah oui. Ah non, bët du fen, bët du fen. Ok.
Kon amul lu ñuy tapeti Franc. Franc mi ngi ci làmb ji, Eumeu Sène mi ngi ci làmb ji. Bientôt yàggul làmb mën na leen boole, mais moment yi ñu toll nii du moom ak Eumeu Sène.
Saa mbaa duñ dem VAR.
Dama leen la moment yi ñu toll nii du question de VAR de, waxuma la du cadre VAR ñàkk VAR de, mën nañu bëree ñoom ñaar, mais du moment yi, du moment yi waaw.
Waaw. Waaw. Waaw. Du moment yi quoi.
Mais dàquma comme ça nu bañ a bëree ñoom ñaar, mais du moment yi ñu toll nii waaw.
Ok. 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 Léegi lan moo tax nga ne yow ak Franc? Franc am na boo yow mën a bëreel yow.
Yéen
Ay ñoom Mbacke Faye.
booy ñemewul ma.
Franc yor nay booy de.
Barki Seydina Mohamed moo doon booy déglu ma si, dama leen Mbacke Faye, Mbacke Faye seetlu na ko sama combat mu delloo sama avance pour mu confirmer.
Ay ñoom Mbacke Faye, ay ñoom Dame Sugeer, ay ñoom Petit Lo. Waaw.
Talfa avant muy bëreeg booy, avant muy bëreeg Youssou Ndour delloo na sama avance.
Talfa.
Barki Seydina Mohamed tele laay waxee.
Waaw.
Talfa dafa delloo sama avance.
Mbacke Faye.
Mbacke Faye dafa delloo sama avance.
Aada booy Bawol.
Ada Boyal boobu mu njëkk a delloo avance kooku.
Ah.
Barki la parce que ñemewul ma de booy nekk foofu noonu ñoo naan ay booy nii nii booy amul kenn ku mu si ñeme te booy ku mu si jàpp nga xeeb leen. Dama leen di duma jàpp, dama leen jàpp duma leen daan leen, du ma seen morom ci làmb, du ci bëre, du ci doole, du ci dara. Boo yooyu noonu ngay lim nii ay Mbacke Faye,
Ay Talfa.
ay Talfa, ay aada, ay aada booy bawol, boo yooyu noonu ku mu si jàpp dama lay faj.
Ay aada booy Bawol. Alburi Alburi.
Alboury njëkk a sàqi man booy ma ki ma mujjee ki ma mujjee bëreel barki Seydina Mohamed dama ko jël ci 10 jours, maanaam jël xoolal maanaam sauver journée ba pare jël ko ci ñàkk combat, ma ñàkk combat, ñàkk aw ma ku ma bëreel, loolu moo ma dal ci ma jël booy boobu noonu.
Yow ñii ñëpp xanaa waa Parcelle nag. Waa X9, waaw, sauvé Da nga ko umpale, xamoo ko.
Mais booy yi ngay bëri du ma seen morom ci lenn, kenn benn booy amu ci fitu jàkkaarloog saa boo ko li ko jël.
Yaa ngi si ñaata combat?
12 combats la quoi, 2 défaites.
10 victoire.
Non, 10 victoires la am, 2 défaites.
Waaw, noonu la.
12 combats, 10 victoires, 2 défaites.
Du defar baax mais defar.
Ah, champion nga, gars yi mën nañ laa jël.
Barke Rasulaay, booy ñeme woon ma moo tax.
Mais buñ ko bisaatee boo yooyu, est-ce que di nga bëre ñoom? Ay ñoom Mbacke Faye mi ngi jëm ci combat, ay ñoom Aada Boy Bool, ay ñoom Talfa, ay ñoom Albouri, ay ñoom Potilo.
Booy yooyu yaay toog fii di wax nii, mais barke kuñ ci seeti,
Non, boo yooyu moom duñu ay ragal moom.
kuñ ci fëgg ni ko saa bokkal danaan dee non non.
Dinaa leen jëli, tontu du forox sa.
Booy kuñ ci seeti ni ko saa bokkal amuñu fit du jàkkaar ak man war a bëree ak man, amuñu fit boobu noonu, ñemewuñ ma sax.
Kon leer na, xam naa ne loolu moo
Booy balaa nga doon xam ne booy mën nu bëre. Non, lu ma nekk di wax su ma waxee ne ñu yaakaar ne ma leen ba ma bëgg a bëre ak ñoom wala ma leen bàyyi xel ci làmb te du nekkul woon maak ñoom. Man xam màkkal la foofu noonu.
waaw.
Gora Sock laa ñaan mu may ma sens.
Non, Gora Sock moom am na jarbaat, am na baaraas.
Gora Sock laa bëgg mu may ma sens. Li may wax ni fu leer laa ko teg. Gora Sock dama ko yàgg laaj na ma may sens grand, maa lay ñaan ngir yàlla may ma sens. Sa booy moo lay ñaan sens, may ma sens.
Ok,
Man a Gora Sock la, mais du maag booy yooyu noonu.
macha allah, macha allah, am na solo. Saa ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, mais sant xam nga di la bëgg bi wér Modou Anta, xam nga di la jaar dinaa la sa liggéey rafet na trop wax dëgg yàlla. Di nuyu monde la lutte yëpp, maa leen di nuyu. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi bëgg làmb rek, di nuyu diaspora bi, xam nga ma leen di bëgg bi wér. Ñoom ñu fi nekk di dundal làmb, di bëgg làmb vraiment wax dëgg yàlla. Ñu leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi bëgg Saa Boxol rek, maa leen di ziar. Di nuyu waa Boxol bu baax, waa Dagana, waa Gaaya, waa Richard Toll, waa Ngirba, waa xam nga bu ci Gambie mooy bëggee waa Gambie bu baax. Di nuyu waa Kër Massar, di nuyu BCD, xam nga di ko ñaanal ndam, di borom la 20, borom Kër Massar, maa ngi koy ñaanal ndam incha allah bu baax a baax.
Borom la fin.
Di nuyu sama boy yi nekk fii nii,
Waaw,
sama boy yi nekk Mbaaw, xam nga maa ngi di bëgg bi wér, ne leen nan waaj prochain combat incha allah, léegi léegi yàggatul, waajal leen dof bi mi ngi ñëw incha allah si kàttanu yàlla.
jërëjëf, jaajëf, macha allah, macha allah.
Man la.
Mi ngi noonu, Saa Boxal lan dalaloon tey mbokk yi, am mbégte ak contentement di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Khalil, jërëjëf.
Gaston Production ci njiitalu Abdoulahat Ndiaye. Mbokk yi, le 18 mai ñi ngi jëm Kaolack Ndangaan. Drapeau du président du CNG, monsieur Bira Sène. Mbokk yi, kan ak kan moo koy bëre? Ñu ne Njaga Doole mel ni mi moo fa war a jàkkaarloo ak Doudou Sané. Fëgala bu Kaolack dina fa jàkkaarloo ak Sa Thiès bu Kaolack. Italie dina fa jàkkaarloo ak Minsuka. Ama numéro 2 jàkkaarloo fa ak Fils Pap Diouf. Gaynde jàkkaarloo fa ak Ngan Seras numéro 3. Juman jàkkaarloo fa ak Ousmane Faye. Mbokk yi, invité d'honneur yu Gaston Production ci bés bi bokk na ci monsieur le maire Serigne Mboup, PDG CCBM, monsieur Baye Ciss, monsieur Djili Dia, DG Sapronet, monsieur Ali Mané, monsieur Ousmane Noël Dieng, monsieur Ibou Bambara, monsieur Moussa Diamambay, monsieur Fallou Kébé. Entrée supporter bi, Gaston Production nee nañu 3000 francs. Annexe loge bi mu ne 5000 francs. Loge officielle bi mu ne 25 000 francs. Waaye mbokk yi, Gaston Production du yem ci loolu kese, ndax face to face bu mag dina fa am ci diggante Lac Rose ak Jackson Junior. Hey mbokk yi, loolu nar naa tàng de. Kaolack nag am ngeen gan le 18 mai 2024, ñu ànd ci nag ak Gaston Production.